Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi almursalin, sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci Jant bi TV, ci émission bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak nun, seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé, muy seen émission Jawahir. Ñu baaxoo ci rek di leeral ak di teqantal mbindi Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa. Mu mel ne tubaarkàlla ñi ngi woon ci xasida gu am solo goo xam ne xasida Matlabul Fawzayni la, maanaam muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko binde fii ci Tuubaa Almahrusa, di ci ñaan boromam subhaanahu wa taala, di ci déyaaleeg moom ci xeeti déyaale yoo xam ne lépp lépp boo ko dee càmbar rek day daal delsiwaat ci ni mu bëggoon dëkk bi nga xam ne moom la ko Yàlla baaxe ci ay ngëneelam, mu mel ni nga xam ne noonu la Yàlla bëgg. Muy dëkk boo xam ne rek day méngoog Makka, waaye ba tey day méngoog Madina. Tubaarakallaahu, loolu bokkoon na ci li taxoon mu bind xasida gi, ndax jëmmi xasida gi moo sañ ci Tuubaa Almahrusa. Waaye tamit ci biir xasida gi tamit ñaan na ci Yàlla ni mu bëgg tamit, maanaahu jullit bi mel ni diggam ak boromam subhaanahu wa taala ci baax waaye ci ngëneel. Kon daal lépp loo xamante si bi ne lu baax la jullit bi di ko ñaan boromam subhaanahu wa taala digganteem ak Yàlla, Sëriñ Tuubaa ñaan na ko ci biir xasida gi. Waaye tamit lépp loo xamante si bii ne yellut ci dëkk bi te mu bëgg suñu borom fànqal ko ko ci dëkk bi, loole tamit ñaan na Yàlla, Yàlla musal ko ci dëkk bi ci loola. Mu mel ne lépp loo xamante si bitim jikko la joo xam ne ju ñaaw la te ab jullit wërta mel noona, ñaan na sëriñ bi loolee suñ borom musal ko ko ci ñi nga xam ne ñoo dëkk biir dëkk bi di Touba Almahrusa. Kon xasida la koo xam ne niñ ko baaxoo wax xasida ak ñaan la, ndax ci biir tarjumaan ji dafa waxoon ne maqsadul xasida addu'a wa shukru aljalibatu insha Allah bi zeydi wa nashra. Moo waxoon ne jublu xasida gi mooy ñaan Yàlla ak sant ko, ñaan Yàlla ngir borom bi subhanahu wa taala defal ko tubarkalla, nangul ko ak ñaanam, nangul ko ak ñaanam, macha allahu. Waaye tamit sant Yàlla ngir suñ borom dolli ko xéewal yi nga xam ne doon na ko jóor rek fu mu toll, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Mu mel ne kon jëmmi xasida googu ci lañ nekkoon ci émission yi jàll yëpp, macha allah. Su ko defee incha allah duggoon nañ ci biir xasida gi ba ñëwoon ci bayit yu baree bari yoo xam ne macha allah mel na ne xasida gi weesu woon na xaaj bi ala kulli xaal. Su ko defee kon dañuy wéyale foofee ñu yemoon rek incha allah. Mu mel ne kon ñi ngi yemoon ci fi sëñ bi di ñaane ba tey borom subhanahu wa taala, naan ko nang ma may nag, nang ma may ma bëgg képp ko di ab jullit, wal tuxri nii nang ma xiirtal bi xubbi kulli muslimin, ci bëgg képp ko di ab jullit, waaye nag ma musal ci ayu képp ko xam ne ab kàccoor la, wa najji nii nag ma musal min charri kulli mujrimi, ci ayu képp ko xam ne ab kàccoor la. Ba tey maa ngi naan Yàlla wa axrini bi taatin wal takfini anil maasi wa jamii al fitani. Wa axrini mooy nag ma xiirtal, nag ma jiñtal, na nga ma xiir ci ma toppale yow Yàlla fu ma tolloo. Wa axrini bi taatin, topp gi jul bi topp borom subhanahu wa taala moo koy defal teraanga, teraangay adduna ak ju àllaaxira. Loolu yi nag xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ca la nekkoon, waaye tamit ca la xiirtaloon mbooleem ñi ko toppoon ñëpp ñëpp, ñi nga xam ne la leen yëkkati woon rek mooy egg fa seen borom subhanahu wa taala. Loolu defal na leen ko radiyallahu anhu. Waaye tamit képp ku jokk ci moom tamit macha allah digal na la nga topp sa borom subhanahu wa taala. Yëmut ca loola, bind na ay téere yoo xam ne ku ko jàngee rek dana la xiirtal ci nga topp sa borom subhanahu wa taala. Kon loolu mu wax ne yow suñu borom subhanahu wa taala na nga ma xiirtal ci ma topp la, du moom rek, waaye képp ku ko yaakaar adduna ak alaxira foofu rek la la jaarale. Wa axrini bi taatin, waaye wal teg fi nii nag ma fegal anil maasi, ci lépp loo xam ne yellu sama digganteeg yow borom bi subhanahu wa taala, ñu koy tuddee ay mooy Yàlla wala yaasu billah.
Lépp loo xam ne si bi daal yëlu diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala, Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom nag ma fegal loola, wala teg fi nii nag ma fegal anil maasi ci lépp luy niru ak mooy. Mu mel ne tamit képp ko xam ne yaakaar nga ko te jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, foofii rek ba tey ngay nekk, ndax doo def mukk loo xam ne neexul sa borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi ci boppam moo ñaan Yàlla ne yow suñu borom nag ma fegal loola. Waaye tamit nun ñi nga xam ne amuñu luut moom tamit foofu la ñu duggaale, maanaam rek mucc ci lépp loo xam ne neexul suñu borom subhanahu wa taala, wala teg fi nii anil maasi. Waaye tamit jami al fitani ak mboolem li ñu di fitna nag, fitna lépp loo xamante si bii ne tubaarkalla dana waral xolub jaam bi daal wala am xelam du dal, Sëriñ Tuubaa nee na yow suñu borom nag musul ca loola, wa jami al fitani. Ba tey mi ngi naan Yàlla wal tuxri nii wal tuxriji wal tuxrijil axyaara min fuaadi wal tudxilil anwaara fiihi haadi. Wal tuxriji mooy na nga génnee al axyaar. Axyaar mooy jiixi jaaxay xol, maanaam li nga xamante si bi bu ne ci xolub jaam bi, xol ba du doo am ni ñu tuddee ak dal, ak dal ni ñu tuddee xalbul mutmain, mooy xol bu dal diggante jaam bi ak boromam. Yooyee nga xam ne bu ne ci xolub jaam bi du am itmi inaan googu, mooy dalu xol. Sëriñ Tuubaa nee na lool yi yow suñu borom na nga ko génnee ci sama xol, wal tuxrijil axyaara min fuaadi. Waaye boo fa génnee loola na nga fa dugal ak leer, wal tudxilil anwaara fiihi haadi, yow suñu borom mi nga xam ne yaa ji gindee ji. Ndax xolub jaam bi li fekk ak leer a ngi ci rek, macha allah, day mel ni nga xam ne noonu la Yàlla gërëm. Maanaam moom fu mu toll rek leer googu ne ci xol bi day am alaaxa, day am relation diggam ak borom subhanahu wa taala. Su ko defee loolu moo koy womat ci muy topp borom subhanahu wa taala fu mu toll tamit xelam ak xolam lépp Yàlla moo cee nekk. Kon mooy leer gi nga xam ne mooy leeru borom bi subhanahu wa taala, mooy leeru gindiku gi nga xam ne jaam bi bu ci xasee nekk, macha allah, du man rek lu dul lu neex boromam subhanahu wa taala. Xol ba foofa lay nekk, cër yetim buur jëm ca. Su ko defee loolu ndimbalul borom bi la subhanahu wa taala, du ñëpp nag ñoo ko am, Yàlla moo koy maye. Moo tax mu ñaan borom suñu borom defal ko loola. Moo tax mu ne ko wal tuxrija, da nga génnee al axyaara, maanaa jiixi jaaxay xol, min jiixi jaaxa min fa adi sama xol bi, wal tudxili na nga dugal nag anam loola leer ga fii foofee ca xol ba haadi wa ji gindee ji. Wal tuxrijil axyaara min fuaadi wal tudxilil anwaara fii haadi. Ba tey mi ngi ñaan Yàlla wa kun muini ala ma yuslihu wal takfini jumlata ma yuqabbixu. Wa kun muini mooy suñu borom nag ma dimbali, nag ma jàppale ci lépp loo xamante si bi ne lu yéwénal la, lu yéwénal la, ala ma yuslihu, lépp luy baaxal sama diggante ak yow, di baaxal sama digganteeg tubarkàlla nit ñu baax ñëpp rek, loolu yi borom bi subhanahu wa taala nag ma ci jàppale bu baax a baax. Wa kun muiniya ala ma yuslihu, maanaam rek lépp loo xam ne dana tax jaam bi di def lu neex boromam subhanahu wa taala, Sëriñ Tuubaa mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ko loolu, waaye tamit di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko mbooleem rek ñi ko yaakaar. Wa kun muiniya ala ma yuslihu. Waaye wal teg fi nii nag ma fegal jumlata ma yuqabbihu, lépp loo xam ne bi ne da nga yëllu sama diggante ak yow, lépp loo xam ne lu ñaaw la, lépp loo xam ne lu bon la, yow borom bi subhanahu wa taala nag ma fegal loola. Wala teg fi nii jumlata ma yuqabbihu. Ndax tubaarkàlla jaam bi su fekkee ne tubaarkàlla lépp luy lu baax, lépp luy lu yéwén mi ngi ci moom, ne ci xolam, ne ci cëram, dootu mën a def lu neex borom, dootu mën a def lu naqari borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ko wa kun mu'iniya, nag ma dimbali ala ma yuslihu, ci lépp lu yéwénal mbir yi tubaarkàlla sama diggante ak yow, waaye wala teg fi nii nag ma fegal jumlata ma yuqabbihu, lépp luy gàkkal sama diggante ak yow. Ba tey mi ngi naan yow borom bi subhanahu wa taala wal turini daqaiqal asraari min ilmika nafii wal anwaari. Jaam bi nag bu demee ba xolam sell tubaarkàlla, diggam ak Yàlla leer nañ ñi, tubaarkàlla, mu ne ci borom subhanahu wa taala ci te bàyyi. Bu yàggee nag borom subhanahu wa taala noonu mu leeral la xolam, du ñàkk nag dana ci def ay mbóot, dana ca def tubaarkàlla ay secret yoo xam ne day dox rek diggam ak borom subhanahu wa taala. Loolu na la wax Yàlla ne ko wal turiñi nag ma woon daqaayiqal asraar yi, mbir ya gën a nëbb fi yow, mbir ya gën a nëbb fi yow te ñu bari xamuñu ko, yow mu ne yow suñu borom loolee nag ma ko won, waaye nag ma ko wone ci sa xam-xam bi nga xam ne xam-xam bu jëriñe la, te lépp nag ànd ak leer, min ilmika nafii wal anwaari. Kon nag ma woon secret yi mbóot yi, muy ulumul xaybiya, nga xam-xam yi nga xam ne xam-xam yu fàddu la, ñu bare xamuñu ko sama diggante yow, xam-xam yooyu yow borom bi subhanahu wa taala nag ma ko won, nag ma ci duyal ba ma giibal ci sa xam-xam bi nga xamante si bi ne tubaarkàlla lépp ak leer la. Loolu xam nañ ne sëriñ bi suñ borom defal na ko loolu, ndax moom ku jubóo woon ak borom la subhanahu wa taala, macha allah, dundam gépp ndax daf ko jël jox ko boromam subhanahu wa taala. Loolu biir na te bi muy bind xasida gi dafa mel ne boobu tubaarkàlla lay soog a sañ ci Tuubaa, Nga xam ne def na fi juróom-ñaari at soog a dem ci tukki bi, nga xam ne tukkim boobu nga xam ne lépp rek boromam la àndaloon. Kon xam nañ ne kon li mu doon ñaan Yàlla ci xasida gi, Yàlla nangul na ko ko. Wal turi nii nag ma woon daqaayi xal asraar yi, mbóotu yi, sa mbóoti xam-xam yu nëbb yi, ya ci gën a sew tubaarkàlla, yi boo ci sa xam-xam ba nga xam ne bay jëriñe la te lépp ànd ko leer. Wal min ilmika nafii wal anwaari. Loolu nag bu amee, wahab liyal yaqiina wal irfaana wa dawqa wal gufraana wa ridwaana. Mu ne ko kon yow Yàlla, su boobaa bi nga xamee ne defal nga ma ay mbóot yoo xam ne lépp dafa ànd ak leer ci sa xam-xam yu fàddu yu nëbb yi, nga xamal ma ko, su boobaa nag kon ma xam la xam goo xam ne tubaarkàlla xam gu dëggu la, muy al maarifatu billahi subhanahu wa taala xaqan, mooy yaqin. Wahab liyal yaqiina, macha allahu, nga xam ne jaam bi bu demee ba tubaarkàlla diggam ak Yàlla dara doxatu fa, leer naññi tubaarkàlla, loolu la ñu tuddee yaqiin. Yaqiin tubaarkàlla muy maarifatullahi taala xaqan, xam ngi boromam subhanahu wa taala. Moo tax mu ne yow Yàlla kon nag ma may loolu. Xam nañ ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñ borom may na ko lool. Wahab liyal yaqiina wal irfaana. Irfaan ba tey mooy xam Yàlla rek, waaye wa zawqa wal gufraana wa ridwaana. Dawqu nag moom mooy li ñu tuddee tubaarkàlla cafka gi nga xamante si bi ne jaam bi dana ko am diggam ak Yàlla, muy bëgg Yàlla lool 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 tubaarkàlla, muy mbëggeel goo xam ne du am fu muy yem, du am fu muy yem. Yi may wax nag ay maqaamaat la, muy maqaamaatil yaqin yi nga xam ne mooy dox diggante jaam bi ak borom subhanahu wa taala. Nga xam ne bu la neexee nga tàmbale ko ci almuraaxaba rek tubaarkàlla, tubaarkàlla, teg ci mahabba, alxawfu, alraja, alshawqu, al tubaarkàlla mushahada, ba ci al yaqin, muy juróom-ñeenti tolluwaay yoo xam ne jaam bi dana ci toll diggam ak borom subhanahu wa taala. Nga xam ne ñi nga xam ne Yàlla def na ñuy tokkamti ko xam-xam tasawuf, xam nañ maqaamaat yooyu nga xam ne foo ca toll rek daa am fooy toll sa borom subhanahu wa taala. Waaye dafa mel ne ba ca mujj rek dëgg-dëgg mooy maqaamaatil yaqin, mooy jaam bi dem ba mu wóor ko ne suñ borom moom mooy suñ borom, te dara nag doxatu diggante ak borom subhanahu wa taala, muy xam xam-xam yoo xam ne da jóge fa sunu borom subhanahu wa taala. Loolu la Sëriñ Tuubaa di ñaan borom ci xasida gi. Waaye wa dawqu, dawqu nag mooy cofeelu jaamu Yàlla, nga xam ne jaamu Yàlla gi nga nekk lu metti metti métti du yëg coono ya, ngir cofeel gi nga xam ne yaa ngi ko yëg sa digg sa borom subhanahu wa taala. Loolu yi nag wax dëgg Yàlla tawfeex la yoo xam ne suñu borom moo koy may ko ko soob, ndax wax dëgg Yàlla jaamu Yàlla gi ngay def xëy na léeg mu xaw a metti ñi lay gis, waaye yow day neex ci yow lool, ndax lan? Cofeel guy jëg ci sa borom subhanahu wa taala. Loolu nag la ñuy wax dawqu. Wal xufraan, ndax day mi ngi ne yow borom bi subhanahu wa taala nag ma defal nag ak njéggal ci lépp loo xam ne dox na sama diggante yow te yëllut loolu, yow borom subhanahu nag ma ko jéggal. Subaa nag waa ridwaan moo cay topp, mooy ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Kon yii ay tolluwaay la yoo xam ne ki soobu jëm ci borom subhanahu wa taala, benn bu mu ca toll rek, su fekkee ne mi ngi fuglu diggam ak Yàlla, dana xam ne foofu la toll. Sëriñ bi nag Yàlla defaloon na ko tawfeexi, fu mu ca toll dana xam ne foofu la toll. Waaye waxuma la moom, waaye taalibe yi nga xam te moom leen yoral boppam, kenn ku ci nekk tubaarkàlla, saa yu ne ji ñëw ci moom, dana xam yow fan nga toll ci maqaamaat yooyu nga xam ne jaam bi dana koy am di fa toll diggam ak boroom subhanahu wa taala. Loolu yi lay ñaan Yàlla ci bayit bu sell bi: wahab liyal yaqiina wal irfaana wa dawqa wal gufraana wa ridwaana. Wahab liya mooy yow Yàlla nag moom ay al yaqiin, mooy xam Yàlla bu wér, wal irfaana ba tey baat bi loolu lay wund ba tey. Dawqa nag ba tey mooy cofeel gi dox diggante jaam bi ak boroom. Gufraan nag mooy njëggalu borom bi subhaanahu, ridwaan mooy ngërëmam. Mu ne Yàlla ya nag ma defal loolu, waaye defal ko mbooleem taalibe yëpp yi nga xam ne tubaarkàlla ñu ngi ma topp te Yàlla rek tax ñu topp moom. Ba tey mi naan Yàlla wal istiqaama alal ibada wal kashfa wal iyaana wa saada. Istiqaama mooy sax ci jaamu Yàlla. Istiqaama mooy sax ci jaamu Yàlla, njub, njub, waaw, ndax jaam bi bu jubee jaar fi Yàlla gërëm, mooy sax na ci li Yàlla bëgg rek. Ba tey mooy loolu istiqaama alal ibada mooy, waaw, alal ibada mooy sax ci jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla tubaarkàlla. Wal kashfa, kashfa mooy jaam bi am, dégg nga, ak ubbi ku diggam ak Yàlla. Waaw, nga xam lépp lu mu bëgg fi Yàlla rek, Yàlla defal ko loola. Jaam bi nag bu xasee toll foofu, du bëgg ci Yàlla, du bëgg ci Yàlla lu baax, du bëgg ci Yàlla lu baax, ndax suñu borom amul lu baax. Loolu nag mooy kashfu, nga xam ne suñu borom day leeral mbiram yépp, dégg nga. Ba tey suñu borom defal ko iyaana. Iyaana nag mooy ràññee, ràññee, ràññee li nga xam ne tubarkàlla moo gën fi sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Ndax tamit léeg-léeg jaam bi muy bëgg loo xam ne sax gënul ci moom, doonte la tubaarkàlla am na fu mu toll fa sunu borom. Ki am iyaan nag moom du bëgg lu dul loo xam ne moo gën fa sunu borom subhanahu wa taala. Loolu nag bu amee kon suñu borom la mu cee defar mooy saada, mooy ak texe. Kon yii ni ma ko waxoon léegi rek, kon ay tolluwaay la yoo xam ne jaam bi dafay toll diggam ak borom subhanahu wa taala. Loolu sëñ bi ñaan na ko Yàlla te Yàlla defal na ko ko. Waxuma la moom, waaye taalib yi ko topp tamit tubaarkàlla te Yàlla rek tax ñu topp ko, lii suñu borom defal na leen ko. Wala al istiqaama Alal ibada wal kashfa wal iyaana wa saada. Istiqaama al ibada mooy sax ci jaamu Yàlla, kashf mooy jaam bi am ak ubbi ko diggam ak Yàlla, iyaan mooy mu ràññee la ko war diggam ak Yàlla, saada nag mooy mu am ak texe diggam ak boroom subhanahu wa taala. Ba tamit na wa aslihan ummata xayri mursalin wa farijan anhum jamian ya Ali. Wa aslihan mooy na nga yéwénal, na nga yéwénal, na nga defal ak mbaax ummata xayri mursali, njabootu yonent bi sallallahu, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon donn gu mu donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li Yàlla yónnee woon ko te moo di islam ji, donn gi mu ko doon xëy moo tax mu taxaw te fii di ñaan borom subhaanahu, suñu borom subhaanahu wa taala na nga yéwénal, na nga defal, dégg nga, ak yéwén xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp rek. Wa farrijan anhum, na nga dindi ci ñoom njaqare, jamian boole seen, yaa Ali, yow aji kawe ji. Lii nag moom ak mbaax la, kon ay ngëneel la, ndax mi ngi ñaanal mboolem ku di ab julli rek, képp ku bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yow suñu borom na nga yéwénal mbiri kooka, na nga dindi ci ñoom tamit lépp lu ñu du njàqare. Wa aslihan ummata xayri mursali wa farrijan anhum jamian ya Ali. Warham wa barik suma aafi kullahum wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum. Warham mooy na nga yërëm leen, wa barik te nga barkeel jëme ci ñoom, suma aafi kullahum te nga jàmmal leen, wa najjihim na nga leen muccal, waltuf bihim na nga leen defal tubarkàlla yërmande ju xóot te moo di cofeel gu bawoo ci yow, waxfir lahum te nga jéggal leen. Lii nag wax dëgg Yàlla tubarkàlla ñaan la goo xam ne kenn ku ne di ab julli rek war nga koo ñaan jëme ko ci ummatu Rasulullah sallallahu, ndax ab jullit buy ñaan day ñaanal mboolem jullit ñëpp, dugalaale boppam ci biir. Su ko dee boroom soxna dana ko nangul ak ñaanam. Sëriñ bi tim wax dëgg Yàlla noonu rek la daa ñaane boroom subhanahu wa taala, ndax lii jàmm la te jàmm jooju ñun moo nu jikk wax dëgg Yàlla, ndax jàmm ji mooy tax ñu mën a jaamu sunu boroom subhanahu wa taala ba mën a làq yërmandeem ëllëg. Sëriñ bi nag loolu la xam ba mi ngi ñaanal mboolem ñun ñëpp rek bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xéewalu jàmm goo xam ne dana tax ñu mën a jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Warham wa barik suma aafi kullahum wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum. Waj'alni ya rabbi min a'zami al ibad indaka hazan wa nasiban fi tamaat. Waj'alni mooy na nga def ma, yaa rabbi yow sama borom, min a'zami al ibad, ma bokk sa jaam ñi gën a kawe, sa jaam ñi gën a màgg, waaw, sa jaam ñi gën a tedd, yow Yàlla nang ma def ma bokk ci ñooña. Ñi faral di wax ne sax sëñ bi moom fi mu tolloon diggam ak Yàlla ndax du mooy jiitu, mooy njiitul ñooñu muy wax, waaw, naan nag ma boole ci ñoom ndax du mooy seen njiit, radiyallahu anhu wa nafa'ana allahu bi barakatihi. Ala kulli haal ñaan na ko Yàlla te Yàlla may na ko loola. Waj al nii na nga def ma yaa rabbi yow sama borom min a'zamil ibad, ba bokk ci sa jaam ñi nga xam ne ñoo gën a kawe, indaka fa yow, hazan ci ab cër, cër yi ngay joxe daal tubaarkàlla ngi dox sa digganteeg sa jaam ñi, cër yi ci gën a kawe naa am ca cër yooya bokk sa jaam yi gën a tedd. Wa nasiban fi tamaat, naka noonu tim ma am ak bëgg ci yow, bëgg goo xam ne bëggu téppërle lay doon, bëggu téppërle, bëgg goo xam ne amul fu muy yem. Loolu xam nañ ne ni mu bëggee woon Yàlla musi futa gis ko bëggee Yàlla noonu. Kon dafa mel ne ñaan gii mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ko ak ñaanam. Waj al ni na nga def ma yaa rabbi yow sama borom min a'zamin ibad, ma bokk ci jaam ñi nga xam ne dégg nga yi gën a kawe la doon, yi gën a tedd, indaka fa yow, hazan ci cër yi rëy yi ngay joxe naa ci am cër yi gën a kawe, wa nasiban fi tamaat, ma tim bëgg la bëgg goo xam ne bëggu téppërle lay doon, macha allah. Waj'al jamia harakaati laka wa sakanaati taatan bi fadlika. Waj'al na nga def jamia harakaati mboolem sama yëngu yëpp lakka mu ñeel la, sama yëngu yëpp na jëm ci yow. Loolu waxuma la moom, waaye mboolem rek taalibe yi dëkkam bi di Tuubaa boo fi ñëwee xam ne suñu borom nangul na ko ak ñaanam, ndax dëkk la boo xam ne mboolem yëngu yëpp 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 rek ci Yàlla la jëm. Lépp lu fi waaye di yëngoo rek dégg nga daf mel ne bëgg-bëgg ba dëgg-dëgg rek boo dee xool finalité ba muy mujj ga ci Yàlla rek la jëm. Loolu nag ñaan gu suñu borom defal la ko, gu suñu borom nangul la ko la, radiyallahu anhu wa nafa'ana allahu bi. Waj'al na nga def jamia harakaatiya sama yëngu yëpp lakka ñeel la, wa sakanaati sama dal tamit, sama dal su ma yëngu na jëm ci yow, su may dal tamit su ma nee tekk defuma dara tamit xel ma dana ci yow, mu nekk ak topp taatan ak topp bi fadlika ci say ngëneel. Loolu tamit Yàlla defal na ko radiyallahu anhu wa nafa'ana allahu bi barakatihi. Waj'al jamia harakatiya laka wa sakanaati taatan bi fadlika. Waj'al xayaati wa mamaati fi sunan wal fardi wal mandubi sirran wa alan. Waj'al yow Yàlla defal xayaati sama dund gépp, wa mamaati su may jëm si ci yow tamit, su ma lay wuy si, waaw, su may fàddu ba jëm si ci yow, lépp na tege ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit xam nañ ne wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko radiyallahu anhu, ndax dundam gépp ci Yàlla la ko jeexal. Bi mu demee tamit ba wuy ji boroom subhanahu wa taala, xam nañ ne lépp ci ak dal la amee, Lépp dafa amee rek, dégg nga, ci bëggu borom bi subhanahu wa taala. Ba nga xamee ne mi ngi jógee ci njaareem jëm si Touba, xam nañ ne lépp lépp dafa amee ci ak dal, lépp dafa amee ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala bëgge. Waj al xayaati, yow Yàlla defal sama dund, wa mamaati, ak sama fardu jëm si ci yow, fi sunnan, mu nekk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal fardi, ak farata tamit, sama dund gépp kon na jeex ci diggante farata ak sunna ak mandub. Farata mooy lu Yàlla gërëm, lu Yàlla santaane ñu war koo def. Sunna mooy santaane bi yonent bi sallallahu lépp ak jaamu Yàlla. Mandub mooy lu ñu sopp, loo xam ne boo ko defee am ci pay sa borom subhanahu wa taala. Mu ne yow Yàlla defal sama dund gépp bu mu génn loolu, diggante furuud yi ak sunna yi, tubarkàlla, ak yi nga xam ne mooy li suñu borom la sopp. Waaye lii na nekk sama ci lu nëbbu ak ci lu fés, ci lu nëbbu ak ci lu fés. Li fés mooy alan, sirra mooy li nëbbu. Loolu lépp, dégg nga, sama dund gépp na tënku ci diggante farata ak sunna ak mandub. Loolu xam nañ ne wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko ko. Waxuma la moom, waaye mboolem taalibe yépp rek, tubarkàlla, yi nga xam ne sëñ bi rek moo, tubarkàlla, ni ci seen xol, ni ci seen i cër, xam nañ ne seen dund gépp ci loolu la jeex, tubarkàlla, muy jëfe ndigalu Yàlla yi, te ko sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu Yàlla sopp tamit ñu ne ca loola, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Yàlla nañ ci sax daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di santaat bu baax a baax, tubarkàlla, sëñ Moussa mi ñu fi fare ci wàllu technique bi, liggéey bi sell na, ànd naa ko yar, ñoo ngi koy sant baax, di ko gërëm, di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen émission Jawahir ci internet bi, di ziaraat ñëpp, tubarkàlla. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.